Ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bu tedd bi ci jataay bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, Cheikh Sidi Muxtaar, di la jot li itam nuyoo sunu kilifa ga ca Daaru Muxti, muy Sëriñ Abbas Mbakke, ak njabootu waa Daaru Muxti gépp. Ñu di la nuyu, di la ziyaara, di la jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la la Yàlla jox. Waaye di jaar ci yow di nuyu ak ziyaar sa mbokk yu tedd yépp yi ci jataay bi, tàmbalee ko ci Cheikh Abdou Mbakke mu Sëriñ Dam Atta, ba ci Sëriñ Modou Kara mi nga xam ne sunu mbokk mbokk la, nga xam ne moom mënoon noonu fee teewal, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Modou Awa Balla lañ ko tudde.
Loolu leer na ko.
Waaye di siyaar Sëriñ Basiiru, ñoom ñi nga xam ne ñoom it dañoo ànd ak soxna Maam Mareem, ñoom ak waa kër Sëriñ Fallu yi nga xam ne Yàlla def liggéey bii booba ba tey ñu ciy taxaw taxawin wu rafet. Ñoom it ñu ngi leen di jotal ak nuyoo buy jóge ca Sëriñ Abbas ñëw ci ñoom ñëpp, kenn ku ne ci ñoom ak mboolem koo xam ne mi ngi yëngu ci bis bi rek. Sëriñ bi noo ngi koy siyaar te di ko nuyu te di ko xamal ni la muy def, Sëriñ Abbas dafa jàpp ne moom la koy defal. Bis bi biñ ko tuddee, biñ ko tuddee borom Daaru Muxti, rëy na ci moom lool. Ba tax na Sëriñ Basiiru, nun ñi ñëpp ñi ñëw, kenn ku ne Sëriñ Basiiru Abdu Xudoos, kenn ku ne moo la wool boppam ne la dama bëgg nga bokk ci ñay dem. Waxoon naa ko barki dem, bu dul woon ak bërëb bu sori bi, des na fi gis mbooloo mu takk, ndax ñor na lool sëriñ bi te bëgg na ci, ndax dafa bari lu mu koy fàttali. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee fii ci Mauritanie, ci bërëb yii, booba ku daa ñëw ci bërëb bi dafa am ay sart yu mu ci tegoon, mooy faw mu mokkal Alxuraan, faw it mu am dëgër ci yaramam, ndax tukki bi dafa metti te bari na ñoo xam ne buñ masaa agsi rek dañuy daanu wéradi di jóge ci faatu. Sëñ bi wax ne kuy ñëw na amuk dëgër, manu yaram, bu mu ca yem na am ndigali ay waajuram. Loolee nag saytu ba borom Daaru Muxti la ko doon defloo, boole ca nag jël sëñ Modou Lo teg ko ca Dagana, ku ñëw mu di la tegtal bërëb yi ak fa sëñ ba ne. Loolu waa daayiratu Rawdu Rayaahiin, téere bi ñu mujj bind ci màggal gi, muy alxaybal baxriya, alxaybal barriya bokk, wax nañ ca gëstu ya, wax fañ ko jële yëpp. Kon liggéey bi buñ ko tàmbalee tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne képp kuy yëngu ci ak taalibe faw nga am loo roy ci moom, ci bëgg sëriñ bi ak jeex ci moom. Waaye tuddeewaat ko ren borom Daaru Muxti, loolu day firndeel ne yéene nga ci yoon wa, ndax ginnaaw sëriñ bi ku masaa ñëw dalay wax nga jaar ci moom ba mu saytu la ba xam ne man ngaa ñëw, mu doog laa bàyyi nga ñëw. Loolee kon bu ngeen ko ubbee ci moom, loolu lu bari ay junj la. Xam ne ne itam firndeel na itam ne sëriñ bi yaa ngi dox ci yoon wu leer woo xam ni ànd nga ceeg ak xam. Ñu ngi ñaan Yàlla bàyyee la sam xel te gën laa yokk te gën laa kàttanal. Kàddu yi di gudd ndax sëñ Moustapha li ñu war a wax lépp xëy na ci borom Daaru Muxti lu ci bari wax na ko. Man li ma seetlu rek ci bërëb bi mooy sëriñ bi am na loo xam ni sëñ kilifa yi waxoon nañ naa la ko jotal, mooy yittewoo gi ngi leen yittewoo ak ñi ngi leen booleeloon ñu leen di toppatoo. Toppatoo bi lépp mat na, dara desul. Ba niñ agsee fii biig sax sëriñ bi da wax ne nañ dafa bëgg nu ànd ak moom ba ci guddi gi, moom lañ àndal ba niñ ko jiitoo agsi. Bi ñu ñëwee itam dem nañ siyaar bërëb yépp, waaye seetlu nañ cofeel ga mag ña amoon ci Sëriñ Tuubaa, bëgg gañ bëggoon Sëriñ Tuubaa, moom la murid yi bëgg Sëriñ Tuubaa ba léegi. Dem nañ ci jumaa ja, dem ca bërëb yi dencuwaay yi, armeel ya, dem ca teen ya, teen ba lillahi kulli lada abaari makrumatin Minha irtaxalna wa fiha jamma man saara. Kon teen yi sëñ bee ko tudd moom fi la ko bàyyi woon, wax ne jóge nañ fa bàyyi fa mbooloo mu bari muy siyaare, teg ca inna alladina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarini aw saara. Ñi nga xam ne dañoo jug di siyaare ji, di ma siyaare si ca Sarsaara, ñooñi faw seen bàkkaar yépp Yàlla dina ko far. Wax ji ku ko xam ni mu tëddee ci waxini arab yi day wane ne loolu lu wéy lay doon. Léeg-léeg ci bërëb yi danañ dem ci bërëb boo xam ni doo xam sax ci laay siyaare, waaye dangay gis nit ñi toog ci bërëb di jeqi di gas suuf si. Léeg-léeg nga gis leen ñu jub am pax, dégg nga, janloog moom toog di ñaan, mbooloo mu bari wër ko. Yooyu xëy na boo doon gëstu doo gaaw a xam luy cosaan la, waaye lenn rek lay tegtale mooy bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa di ko xañ. La Majnuunu Layla waxoon ne wa laqad amurru ala diyaari diyaari Layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari saxafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Mooy murid yi ñuy yëngutu ak yi ñuy yittewoo yu sew sewaan yi nga leen gis, doj yi ñuy for, suuf si ñuy tibb, yooyu jëmm ji fi dëkkoon moom moo leen tax a jóg, muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Te bëgg googu du sànku mukk. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne al mar'u ma'a man ahab. Am na beneen riwaaya boo xam ne wax ne yuxsaru al mar'u ma'a man ahab. Sàmm arab bi dafa laaj yonente bi nan laay kañ la bis penc. Yonente bi ne ko loo ko waajalal? Mu ne ko man de waajaluma ko dara, waaye bëgg naa Yàlla akub yonenteem. Yonente bi ne ko nit ku ne ka nga bëgg lañ lay booleel ëllëg, booy dekk ci ginnaawam ngay nekk. Kon bëgg googu mooy li gën a dëgër, nañ ci gën a nàmm suñu xol te gën a bëgg sëriñ bi te xam ne loolu luy jariñe la. Borom Daaru Muxti mii day ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la. Yi ñuy wax ci daraja yëpp xëy na ginnaaw bi moom ginnaawam lañ koy wax, waaye moom lenn la amoon muy Sëriñ Tuubaa la joxoon ak dundam. Dundam gépp Sëriñ Tuubaa la ko jox, mësula wàcc, mësula dellu ginnaaw, lu ko sëñ bi mës a digal it mu def ko. Keroog bi sëñ bi demee ci géej gi te njaboot gi tubaab yi di leen bundu xatal, sëñ Saliou mu Mbàkke mu baax ma dara wax ne am na at moo xam ni cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir tumuraanke fu mu dëkk. Ba ñu demee fee ñuy wax saate wala kuy ngóora, feebar boobu dugg ci seen biir njabootu sëñ bi, mag ñi ñu bari faatu, juróom-ñett ci mag ñi ñu àndaloon, waaye borom dara waxul dara. Mor Mbàkke Maane ma doon liqaam ak noddu faatu, soxna Faati Bintu mi mu bokkal jël ci wéradi gi, yooyu yëpp waxul dara. Waaye keroog bi Cheikh Mouhamadou Yadali jëlee ci wéradi gi, sëñ Mour Moustapha mi jël ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Loolu la sëñ Moussa wax. Ceerno daawul jooy ndax doon ko dëgër te am aw fit, dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Ceerno jenn jëm la, noonu la ko waykat yëpp melale. Waaye keroog la Ceerno masa jooy ci dunya, ñaan suñu borom ne ko su Sëñ Tuubaa naree jógee ñëw ma di ko laaxal njabootam gi, dama bëgg nga jël ma man sama bakkan, jël bakkanu sama waajuru jigéen wi, jël bakkanu samay doom te bàyyi leen fi. Nit ki foofu rek la mën a yem, mooy sa jëmm ak sa njaboot ak say waajur, boo leen joxee te muy dëgg ci yow, desewoo deseeloo dara. Noonu la meloon. Yitteem moo doon lu yokk yoon wi ak lu ko taaral sëriñ bi, loolu rek ci la doon dox. Sëñ Moussa Ka da ko tënk wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faty mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faty faj. Kon bëgg googee rek mooy jariñe. Mag ñi ci lañ amoon lépp. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen njëkk a tuddee bis bii ci bëgg Sëñ Tuubaa, kum raw ci la la raw. Moom dafa seeyal ak bëggam ci bëggu sëñ bi. Loolee nag mag ñi mën nañ ne ñoom ñëpp it ci loolee rek lañ nekkoon. Lañ daa jànkonte ba agsi fii, ku ñëw tey ci bërëb bi xam nga ne daanañ jànkonte yu rëy rëy rëy. Sëñ Modou Dieng Mbacke, yaakaar naa kenn ci mag ñi nga xam ne sëñ bi daan leen tërbiye fii, keroog bi ko sëñ bi wàccee Yebal ko Sénégal, wax na ni keroog dafa yendoo jooy ca ngoon, mu ne sëñ bi ngërëmul Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam am na solo lool, waaye bu ma naree tàggaleeg yow soxlawuma yooyu ngërëm. Sëñ borom Sanosi, sëñ Nasiru Diin mu Sanosi, keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee ca dëkk ba, sëñ Siré Lo laajte bërëbu sëñ Sanosi, mu bëgg a daje, bëgg a dalal ak moom, fekk am na mag ñu ko gàttanu bëggoon koo dalal ci seeni kër. Mu laajte ana kër sëñ Siré. Ba mu demee ba agsi, wax ko ne ko: "Siré, ana dal bi?" Laaj ko fan la ñuy, fan nga may dalal. Sëñ Siré dafa wax ne kàddu googu ci àdduna amut lu mel ni kàddu googee ci neexit. Xanaa bu ñu demee aljana ma xool ba xam dana am lu ma xaw nuroo moom xëy na. Waaye loolu dañ ma doon ci jeex ci Sëñ Tuubaa. Moo tax murid yi li ñuy def ci kër kër yi ñuy def, xëy na njuumte dana ci am, ndax ki bëgg te xëy na léeg-léeg xam-xam lalu ko, faw muy def ay njuumte. Waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa moom fees am na ci ñoom moom. Yal na Yàlla sellal bëgg googu te sóob leen ci ngirum jàng ak xam mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada doon sóob nit ñi. Loolu bu amee rek, li ñuy li ci liy nuru ay sikk lépp day daal di dàq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.